Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu nga xam ni musiciens yi prise nañ seen son ba pare, directeur bi woo Jackie ci bureau mu signeel ko contrat pour mu tàmbalee liggéey foofu en tant que technicien de son. Jackie amoon mbégte ndaxte moom it lim doon rêvé réalisé wu na, muy liggéeyee ci studio boobu en tant que technicien de son. Ñu ko doon fay salaire bu baax, mu dem louer benn appartement bu baax. Ba pare fàttewul woon ay mbokkam yi nga xam ni ñoo doon néew gi doole yi. Chaque week-end dafa daan dem yóbbaale lekk gu bëree bëri, ba pare ku nekk mu jox la astuut ci koppar. Mu dem gisanteeg Darwin nga xam ni mooy paa bi ko dalaloon ci quartier bi, mu jox ko koppar gu bëree bëri, ba pare toog ak moom di waxtaan ak moom. Darwin moom it mu kontaanoon lool ci seet si bu mu ko seet si. Mu nekkoon di waxtaan ak moom, di ko jox ay conseil, daan ko wax naan ko boobu ba léegi sa mémoire ñëwagul, naan ko ku yàgg di jàppale nit ñi, bés dina ñëw Yàlla dina la jàppale. Weer yi di dem, studio boobu ñuy woowee Momo Island Records mu gënoon a siiw ci dëkk bi. Jackie turam eggoon fu kawe, musicien yeeg rappeur mexicain yi ñëpp nekkoon di wax ci moom ndax instrumental bu bees bu mu génnee woon, muy instrumentalu mexicain yi boole ci ay instrument wu africain. Jackie gëmoon liggéey bi, bëgg ko, wante tamit daan ci dem ba jeex. Instrumental yim doon defar neexoon lool, wante tamit dawoon yaram ba daan laal xolu ñi ko doon déglu. Directeur bi ñu ko doon woowee Antonio Flores, mu demoon ba technicien yi mu yoroon yépp, Jackie la ci gënoon a jox cër, wante tamit moom la gënoon a bëgg. Fu mu toll daan ko remercier, daan ko neexal, wante tamit multiplier salaire am par trois. Chaque weer wu dee, Jackie saay su daan fayeeku da daan xaaj salaire am, benn partie bi mu denc ko ci compte banque am, bi ci des mu jox ko Darwin pour mu séddale ko néew gi doole yi. Jackie soppeeku woon, nekkoon nit ki nga xam ni yaayam moom la bëggoon mu doon, muy nit ki nga xam ni dafa am respect ci ay moromam, nit ki nga xam ni du xeeb benn doomu aadama, wante tamit nekk nit ki nga xam ni day lijjantil boppam pour am. Bañ ci tegee ay 3 at yooyu, Jackie studio bi muy liggéeyee ñu may ko congé, mu dem ci dëkk bu ñuy wax Mexico City pour jël ay vacances. Ba mu yegsee ci dëkk boobu, Jackie loué fa benn hôtel, jël benn chambre bu simple. Ba mu noppalee ko ci voyage boobu ba pare, ñu xëy ci suba si, mu sol lu simple, dem ci benn jardin public toog foofu. Mu nekkoon di xool xale yi nekkoon foofu di foo. Ci côté boobu noonu mu toog, mu amoon benn juma bu ñu woowee e Musulmana Amadia de Mexico. Mu nekkoon di nodd nodd bu neex. Mu amoon tuuti noir ak mexicain yu bëree bëri yu nekkoon di dugg ci juma jooju. Jackie nekkoon di leen xool, wante tamit mu waaru woon lool ci religion boobu. Ni muy nekkee noonu di leen xool, Jackie gis benn soxna su weex bi nga xam ni moom it mexicain la. Mu nekkoon ci biir juma ji, muur woon ba daj, yore kurus, yëkkati loxoom di ñaan. Ci noonu mu am benn souvenir bu ñëw ci boppam, mu mel ni dañoo teg benn écran plat ci bët yi. Mu gis yaayam Roqiya toog ci sijaada ci seen saalu kër, yore kurus, yëkkati loxoom di ñaan. Wante tamit mu tàmbalee di xalaat temps yi nga xam ne da daan yor téere Alxuraan di jàng. Lim doon gën a dégg nodd googu, ay souvenir am di gën di ñëw. Bañ ci tegee ay 2 simili yooyu, Jackie bët yi feesoon dell ak rongoñ. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Moom jooyul woon ndax li mu retrouvé woon mémoire am, mi ngi doon jooy ndax nit ki mu nekkoon avant, muy xamadi gi mu xamadi woon, bañ gi mu bañoon néew gi doole yi, jàppee woon jaam ñi daan liggéeyee ci kër gi mu dëkkoon, wante tamit ñàkk respect gi mu amoon ci yaayam ak ay magam. Mu nekkoon di gën di jooy ba pare ay souvenir am di ñëw ak doole. Mu nekkoon di jooy di génnee li nekk ci xolam. Mu fàttalee ko magam bu jigéen bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Mariam, moom nga xam ne ak li mu xamadi xamadi daf ko bëggoon, daan ko aar, wante tamit daan ko défendre. Mu fàttaliku papaam bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Fofana Diarra Suba, nga xam ni moom it daf ko bëggoon lool, fuuyal ko, wante tamit reewal ko. Ba pare xale yooyu mu daan gis ci ay souvenir am, nakate ñaari góor yu ndiroo yi mooy magam yi nga xam ne ay seex lañ, muy Bakary ak Lasina. Xale bu rafet bu yoroon violon bi di jouer, kooku magam bu jigéen bi la ñu koy woowee Mariam. Mu déglu jumaa ji di waaj a kàbbar, mu daw dem jàpp ba sell, simi dàllam, dugg ci biir jumaa ji. Ba ñu jullee ba pare, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu nekkoon di ñaan Yàlla jégal ko ci nit ki mu nekkoon dans le passé. Ci la xamee ne accident bu mu defoon ba ñàkk ci mémoire am, Yàlla ko namoon ci moom pour mu soppeeku. Mu nekkoon di sant Yàlla bu baax a baax, wante tamit mu bàyyi woon ay rongañu naqaram di génn. Nit ñi ñi ngi ko doon xool, wante instant yooyu talu leen. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu nga xam ni Jackie fàttaleeku na lépp, mu dem ci hôtel bi mu luwe woon temps yi nga xam ni mi ngi doog a yegsi ci dëkk bii di Texas. Mu récupérer passeport am ak valise bi mu fa bàyyi woon. Jackie dem ci banque bi, Jël xaalis bi mu fa doon dajale yépp, mu delluwaat ci quartier nit ñu ñàkk ñi, séddale leen ko, kenn ku ci nekk am lu dul. Mu dem toog ak Darwin, waxtaan ak moom, mu wax ko li mu fàttaleeku ci mémoire am, wante tamit sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Ba mu xëyee ci suba si, mu jënd billet d'avion pour Côte d'Ivoire. Ay ngoon yooyu, Jackie yore valise am dem ci aéroportu Texas bi, jël benn avion buy dem direct ci dëkk bu ñuy wax San Pedro ci réewu Côte d'Ivoire. Ba ñu xëyee ci suba si, mu yegsi ci aéroport bi, mu jël taxi jubali direct ci kër baayam. Ba mu yegsee ci kër gi, nga xam ni waxtu woowu kanam gi changé na, te lu ëpp 5 at mi ngi woon Mexique. Gardien yi téye ko ci bunt bi, laaj ko ba xam kan lay seet. Ku ci nekk ci ñoom mu tudd sa tur, ne leen man la Jackie Diarrassouba, xàmmee woo leen ma. Garde yi nekkoon di ko doog a xàmmee, ñu bàyyi ko mu dugg ci biir kër gi ànd ak waaru gu jéggi dayo. Ba Jackie duggee ci salle bi, boobu mi ngi fekkoon famille am yépp ñi ngi woon ci biir kër gi, nekkoon di préparer pour añ. Jackie ñëw nuyu leen ñoom ñëpp. Yaay ji gis ko daanu xëm. Fofana Diarrassouba nga xam ni mooy papaam, mu tiitoon lool, jàppoon yaay ji Roqiya di ko yee. Magam yi nga xam ni ñooy seex yi di Laasina at Bakary ñëw lëng ko, naan ko raq manqué nga ñu. Kii di Mariam di magam bu jigéen bi, moom it mu ñëw ba ci moom lëng ko di jooy jooy yu méttee métti. Teg ci ay fanweeru simili yooyu, yaay ji ximiliku, moom it mu ñëw ba ci doom ji lëng ko, nekkoon di jooy. Jackie moom it nekkoon di jooy di ko baalu àq. Baay ji di Fofana Diarrassouba moom it mu ñëw ba ci doom ji di ko jégalu, ne ko bañ la seetee ba sonn gisuñu la, faute bi yëpp ci man lañ ko tegoon. Mbokk yi ak famille bi yëpp ñu ne ma man maa la yàq. Parfois ma nekk di rëccu loolu, wante yenn saay tamit may xalaat di wax sama xel naan su ma Yàlla ji mayaatee ba ñu gisewaat, li ma la daan defaral benn naa la ko defaral fukk. Baay ji di jooy naan ko du ci man, nit ñi xamuñ ni dama am faiblesse ci yow. Seen retrouvaille bi neexoon lool, ñoom ñëpp ñu kontaan ci gise bu ñu gisee noonu. Jackie toog ak ñoom, nekkoon di leen nettali lu mu daj. Ay magam yërëmoon ko lool ba nekkoon di jooy. Ba ñu xëyee ci suba si, mu ñëw gis yaayam ci saal bi toog di wérd. Mu nuyu ko ci yar ak teggin, toog ci wetam di ñaanaale. Ba mu paree ci loolu, mu dem sol lu rafet, mu dugg ci otoom, dem ci quartier bi nga xam ne nit ñu ñàkk ñi foofu lañu ne. Mu wàcc ci otoom, ñëw ba ci seen biir, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Ku ci nekk mu laaj la lan mooy sa problème. Mu jëloon tempsam di leen déglu kenn ku ci nekk. Bañ ci tegaatee ay 6 weer yooyu, Jackie baayam joxoon ko xaalis gu bëree bëri. Mu tabaxoon cité bu mag a mag, def ci ay kër yu bëree bëri. Néew gi doole yi ku nekk mu jox la ci benn. Ba pare kenn ku ci nekk mu utal la liggéey bu baax ci entreprise papaam yi, nekkoon di leen fay salaire yu baax a baax. Taalibe yi nga xam ni dañ doon yalwaan ci mbedd mi, mu nekkoon di leen jël en charge, dem seen daara yiñ daan jàngee, tabax ko ba mu gën a rafet, moderniser ko. Chaque weer wu dee mu yónnee seen sëriñ xaalis gu bëree bëri. Kii di Jackie mu changé woon complètement, amatul woon jot naan day yàq ji ay xaalis ci ay boîte. Da daan jël taalibe yi di leen yóbbu ci ay boutique yu chic, defaral leen shopping, daan leen jëndal ay yéreeg dàll yu cher. Su paree mu yóbbu leen restaurant, ñu commandé lu leen neex, mu jënd ko ba pare di lekk ak ñoom. Parfois sax taalibe yi dañ daan fanaan ak moom ci néegam. Ñi nga xam ni ñooy ay magam, papaam ak yaayam, ñu waaru woon lool ci changement boobu, wante tamit ñu kontaanoon lool ci soppeeku Jackie. Ba pare ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu jox la cër gu mat sëkk, ba su doon wax ak ñoom da daan wàccee bëti ci suuf. Jackie at lu baax li mu def lépp ci at boobu, mu war see kontaan, wante defu ko woon, ndaxte instant yooyu amoon na lu doon ëpp boppam. Mu nekkoon di ko xalaat, loolu sonaloon ko lool. Ci même waxtu woowu, mu amoon benn village bu bokk ci Côte d'Ivoire ñu koy woowee Dukuya. Mu amoon benn soxna su rafet bu ñuy woowee Minata. Papaam nekkoon benn paa bu màgget ñu koy woowee Jugo. Moom mi ngi amoon ñaari soxna. Jabar ju njëkk ji ñu koy woowee Fanta, moom mi ngi nekkoon mère bu xaw a màgget. Moom moo juróon soxna soosu di Minata. Ñaareelu jabar ji ñu koy woowee Afoué. Aawa bi moo ko magoon fuuf. Moom it amoon na benn doom bu ñuy woowee Adjoa. Ba pare seen jëkkër yamalewu leen woon. Moom ñaareel bi la gënoon a bëgg. Ba pare nekkoon di dox ci ay waawam. Yaayu Minata feebaroon feebar bu metti, wante tamit wujjam bi di Afoué moom la gënoon a bañ. Minata nekkoon ci wetam, sonnoon ci moom lool, nga xam ni liggéey bu ne liggéey na ko pour faj yaayam, wante su tanee ba ci kanam rekk feebar bi daanelaat ko. Ci même waxtu wi, ci dëkk boobu di San Pedro, Jackie lim doon sentir ci xolam demoon ba ëpp ko doole. Mu dem gisanteeg benn mbindaan buy liggéeyee ci kër gi. Mu laaj ko ne ko am na benn soxna bi fi doon liggéeyee, mu foroon sama kalpe di ma ko jox, ma gëddoon ko ñaaxal ko kersa. Kooku laa bëgg a xam ni mu tudd ak fan la dëkk. Janq bi ne ko Minata la tudd, mi ngi dëkk ci benn village bu sori bu ñuy woowee Dukuya. Jackie ne ko est-ce que mun naa am numéro?
Janq bi jox ko ko ba pare ne ko ay weer a ngi nii ma koy woo jotuma ko. Mu ni ko yaayam dafa feebaroon, looloo tax mu ñëw ci dëkk bi di liggéey pour am lum ko fajee. Kii di Jackie ba mu déggee information boobu mu amoon lu ko metti lool, muy sentir ci xolam ni yàq na àdduna ndaw soosu. Ci noonu benn patt bët bi rongo ñi tàmbalee di tuuru. Janq bi doon wax ak moom tiitoon lool, foog ni moom it da koy dàqulu. Ba mu gisee Jackie di jooy, mu sukk ci suuf te loxoom di ko jégalu, naan ko oo ma woon benn intention jooy loola, dama am ay doom yu ndaw yu yaakaar ci man, di leen fayal école, wante tamit di leen fayal location, te liñ may fay ci kër gi laa yaakaar. Soo ma dàqee tey fii fan laa jëm? Janq bi nekkoon di jooy jooy yu metti. Kii di Jackie nga xam ne heure boobu xolam tooyoon na, mu bàyyi ko fa dem ci néegam tëju di eggale jooyam. Ba ñu xëyee ci suba si, Jackie nekkoon ci perron bi di xalaat soxna soosu di Minata. Mu seetlu ne janq bi mu doon wax ak démb da koy daw. Mu dem ba ci moom ne ko dama la soxla. Janq bi taxawoon ak moom ci waañ bi tiitoon lool. Jackie ne ko xalaat naa démb li nga ma wax. Su ma déggee bu baax li nga ma waxoon démb mooy que danga luwe kër di fay sak weer wu dee. Xamal ni bés ni ki tey loolu jeex na. Janq bi gënoon a tiit, mu dem bay wax. Jackie ne ko s'il vous plaît may ma ma yeggali. Mu jox ko benn papier ne ko kër gi benn R+1 la, mi ngi nekk ci même dëkk bi di San Pedro. Bindal ko benn segu xaalis gu bëree bëri jox ko ko ba pare ne ko def ci lu la neex. Janq bi nekk di ko sant bu baax a baax. Mu wan ko ginnaaw jubali ci ñeneen ñi daan liggéey ci kër gi. Kenn ku ci nekk mu may la kër, jox la xaalis gu bëree bëri. Mu defal ko ñëpp, garde yeeg daggkatu fleur yi ak janq yi. Jackie dem ci yaayam toog di waxtaan ak moom. Mu nettali ko li nga xam ni moo ëbboon boppam, expliqué ko lépp, wax ko ni mu dàqee janq bi ak lépp. Mu tàggu yaayam ne ko day dem dëkk boobu pour xool nan la toogee. Yaay ji bëggoon lool ci changement wu doomam, mu lëng ko ñaanal ko. Ba ñu xëyee ci suba si, Jackie dugg ci otoom dem directement ci village boobu ñuy wax Dukuya. Mu nekkoon village bu sore woon ak lool dëkk bii di San Pedro. Mu daw ci lu toll ci 8 waxtu, mu yegsi ci village boobu di Dukuya. Jackie di woo Minata ci numéro bi ko janq bi jox. Mu woo ko ba sonn jotu ko. Amoon na station bu nekkoon ci kaw tali bi. Mu dem gisanteeg gérant station bi, jox ko xaalis gu bëree bëri pour mu bàyyi fa otoom. Jackie duggoon ci biir dëkk bi nekkoon di wër ndaw si. Mu seet ko ci lu toll ci 4 waxtu yooyu gisu ko. Mu dem ci marché bi nekkoon di ko laajte. Ñu teetal ko kër gi mu dëkk. Jackie dem ba fuñ ko teetal mu nekk keneen, wante découragé wul, mu continuer di ko wër. Ba nga xamee ni ay timis yooyu jot na, nga xam ni dëkk bi mi ngi tàmbalee di lëndëm. Jackie delluwaat ci marché bi. Mu fekk fa gardien bi, jox ko xaalis gu bari ne ko kër gu ñuy luwe laa soxla. Gardien bi indi ko ba ci benn paa bu ñuy woowee lu mu boole ko ak moom. Paa bi luwe ko benn kër gu simple. Gardien bi lijjantil ko matelas bu bees tàq ak dara. Jackie dolliwaat ko xaalis, mujjee fanaan foofu. Ba ñu xëyee ci suba si, mu jóg ay fajar, ndekkiwul sax, mu génn kër ga jubali ci marché bi dem seeti jiwaat ndaw si. Ni muy nekkee di ko laajte noonu, Minata seen ko fu sori mu nekkoon di téléphoné. Mu làqatu ko ba mu romb boor yooyu, muy doog a eggali ndugam. Jackie nekkoon di woo jank biy liggéeyee këram. Mu laaj ko yaayu Minata lu mu tudd. Jank bi wax ko ko, mu sant ko coupé téléphone bi. Jackie dem ba ci benn jaaykatu salaat, mu wax ko ne ko benn soxna bu tudd Minata laay seet, te nga xam ni yaayam ñi ngi koy woowee Fanta. Jaaykatu salaat bi tettal ko fu mu dëkk. Jackie waaxu dem foofu directement. Ba mu yegsee ci kër gi, mi ngi fekk yaayam toog ci benn banc ci buntu kër gi. Ba pare melokaan bi mu ko fekkee mu dawoon yaram lool. Mi ngi toogoon boqatu di lox-lox yu méttee metti. Mu ñëw ba ci moom ne ko mama, lan moo la dal? Lan moo tax nga toog ci buntu kër gi di lox? Jackie simi veste bi mu soloon, sàng ko soxna si. Mu nekkoon di ko yëkkati naan ko nañ dem ma yóbbu la sa néeg. Mère bi ne ko fii amuma fi néeg, ci ëtt bi laay fanaan man ak sama doom. Jackie laaj ko ne ko xanaa dëkkoo ci biir kër gi? Ana sa jëkkër, fan la dem? Mère bi ne ko fii la dëkk, jëkkëram dem na liggéey ji. Jackie ne ko kon ñeent néeg yi may gis nii, ñan ñoo ciy fanaan? Mère bi ne ko benn bi sama jëkkër moo ciy fanaan, bu ci topp ñaareelam, ñetteel bi seen doom bi nga xam ni moo mujj, loolu du néeg, waañ la. Jackie waaru woon lool ci mère bi lim ko wax. Moom mënul woon imaginer ni am na nit yuy dund lii. Mu wax mère bi ne ko benn soxna bu ñuy wax Minata laay seet, nga xam ni yaayam mi ngi tudd Fanta. Mère bi tontu Jackie ne ko man maay Fanta, Minata dafa dem marché, léegi mu yegsi. Fanta xëccal ko benn banc ne ko toogal. Ba pare nekkoon di ko sant naan ko yow ku baax nga. Ñaareel bi ñu koy woowee Afoué, mu yore benn raakol génn ci ëtt kër gi di wax naan ana Minata, moom ñëwagul ba léegi, ak ba mu demee marché ni mu yàggee, naan wante su ñëwee fii la may fekk. Bañ ci tegee ay 10 simili yooyu, Minata doon doog a jóge marché. Mu tiitoon lool, xam ni tànta ji dina ko dóor. Mu romb Jackie ci buntu kër gi, xàmmeewu ko ndax tiit. Mu ñëw ba ci tànta ji, expliqué ko ne ko daa am ay épices yu manqué woon, ma nekkoon ci marché bi di ko wër. Tànta ji ne ko waxal nànk balaa nga yee sa mag. Boobu Jackie mi ngi taxawoon ci ginnaaw Minata. Mu nekkoon di xool seen boobu absenté wu. Mu amoon lu ko metti lool. Muy wax ci xelam naan kon injustice yu mel nii am na ci àdduna bi. Minata nekkoon di jégalu tànta ji pour mu bañ koo dóor. Afuwe jël raakool bi dem ba ko koy dóor. Jackie ñëw ba ci tànta ji, baara yat bi. Mu dal ci loxoom. Ba pare mu wax ko ne ko yow kii magum jëmm la, paase na fuñ koy dóoree. Te tamit wax na la lan moo tax mu yàgg. Kii di Minata ba mu gisee action boobu mu waaru woon lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kii est-ce que Jackie bi ma xam la? Jackie nga xam ne dafa mën a tuutil nit, xeebaate, ba pare ñàkk kersa. Si noonu papa mi nga xam ne ñi ngi koy woowee jugoo mu yegsi ci kër gi. Afuwe wax ko ne ko dama ko yónni woon marché, mu dem taxawaalu ji ba heure bu ko neex. Mi ngi nii di doog a ñëw. May jéem a wax ak moom mu may tontu tontu bu ñàkk kersa. Jackie nekkoon di xool tànta ji, jaaxle woon lool. Papa ji waxul dara, mu dugg ci biir néeg bi, génnee ñaari ëmb yére, ne leen dama bëgg ngeen génn sama kër. Fanta ak doomam di Minata ñu sukk ci suuf doon baab paa bi mu jéggal leen. Jackie ñëw ba ci paa bi ne ko yow ñi ngay génnee ñii xanaa duñ sa njaboot? Ni ngay àttee nii kilifa du comporté woo noonu. Wante jugoo faalewu ko woon te jëloon na décision wam ba pare. Mu jàpp ci loxo aawo beeg doom ji, yëkkati leen, bu max leen ñu génn ci biti ci kër gi. Mu ni leen bàyyi naa leen àdduna ak àllaaxira, dama bëgg bu leen fi tegati seen tànk. Ne leen bii paa moom at koo leen mënte indi mënu la wax ba ma dugalaat leen ci biir kër gi. Jël naa sama décision ba pare, duma ci ñëwaat. Fanta ak Minata toogoon ci suuf si di baab paa bi naan ko suturaal ñu. Paa bi won leen ginnaaw, ñëw ba ci Jackie ne ko jeune homme, yow tamit dama bëgg nga abal ma sama kër. Jackie tontu ko ne ko papa, jëf ji nga def nii tey ñaaw na lool. Paa bi bu max ko mu génn kër gi. Mère beeg doom ji toog ci suuf si ci buntu kër gi di jooy. Jackie ñëw ba ci Minata, tàllal ko loxo. Nañ leen dem San Pedro, suñu demee ba foofu ma xool nan laa leen mën a jàppale. Boobu Minata bët yi ñi ngi feesoon ak dell ak rongoñ. Mu xool ko xawoon a tiit. Ba pare wóolu ko woon, ndaxte moom xamoon na ban genre nit la. Mu ragaloon ko jox loxoom mu koy toroxal foofu. Minata xawoon a banq ay loxoom. Yaayam bi nga xam ne mi ngi ci wetam ne ko Minata, dama bëgg nga wóolu ko, ndaxte waa ji nit ku baax la. Minata tontu yaay ji ne ko yaay, kii mooy waa ji ma la doon wax. Sunu problème yi ñu am nii yépp waa ji moo ko waral. Ndaxte bés boobu su ma jéggaloon bàyyi ma ma eggale sama liggéey, mun naa am duñu yegg si fii. Jackie wàcce woon bët yi, xawoon a rus. Ba pare mu tontu Minata ne ko yow kenn waru laa wax man fi ma jóge sori na wala déet. Maa ngi jóge ba San Pedro, lépp rekk pour gis la jéggalu la. Minata taxawoon benn place, mënul woon a gëm li muy dégg noonu. Jackie ñëw ba ci moom, sukk yegg ci suuf. Mu ni ko dama bëgg nga xam ni li ma lay wax nii dafa sincère. Mu tourné ci yaay ji ne ko mama, dama bëgg ngeen jéggal ma, ndaxte comme sa doom ji lu mu wax rekk dafa mel ni li ngeen di dund nii tey man maa ko waral. Fanta jël ñaari loxo yi nga xam ni ñi ngi doon lox, mu teg ko ci lexu Jackie ne ko doom, lii sunu destin la. Yàlla borom bi moo waxoon ni dañ ciy jaar. Te tamit gëm naa li nga wax. Li nga defoon dans le passé amul solo. Li am solo kay mooy nga soppeeku tey ak suba. Minata tee loxo yaay ji, arrière ak moom. Moom ak li mu sukk di leen jéggalu yépp wóoluwu ko. Jackie wax Minata ne ko ngir Yàlla bàyyi ma jàppale leen. Xanaa yërëmoo sa yaay, gisoo ni mu feebaree nii. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla bàyyi ma jàppale leen. Fanta wax doom ji ne ko Mina, dama bëgg nga wóolu waa ji. Xawma kan wante man wóolu naa ko. Ñoom ñett ñu nekkoon di dox ci dëkk bi. Ñu yegg ci Jackie kër gi mu luwee woon. Mu amoon ñaari néeg dong, benn waañ at benn douche. Ñu dugal meer bi ci benn néeg sàng ko. Ñoom ñaar ñu génn ci biti bàyyi ko foofu muy dallu. Minata xool Jackie gënoon a jaaxle. Mu laaj ko ne ko yaa ngi ma doon wax démb nga fi ñëw. Est-ce que mën naa xam fan nga fanaan? Jackie joxoñ ko kaas bu nekkoon seen ginnaaw. Minata dugg fa di xool. Mu gis fa benn matelas bu ndaw ak benn sondel. Minata jaaxle woon lool, ndaxte moom mi ngi doon fàttaleeku temps yim doon defar néegam. Su daan defar néegam ba pare, dara bi mu tëdd benn yoon du ci tëddaat. Minata ne ko yor naa fii as tuut ci xaalis.
Xaaral ma dem ndugg ji marché ñëw togg añ. Jackie jox ko xaalis ba pare ne ko nañ demaale ma gunge la. Ci yoon bi ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan. Minata nekkoon di ko wax lan mooy rêve am. Ba pare mu laaj ko moom rêve am lan la. Jackie ne ko man réaliser naa samay rêve ba pare. Léegi nag dinaa la jàppale nga réaliser sa bos. Ba ñu demee ba ci marché bi, ba mu nduggee li mu soxla woon ba pare, Jackie nangu peñe marché bi ci moom ne ko dafa diis, bàyyi ma teel la ko. Minata moom ba léegi gëmul woon lim doon gis, muy changement wu Jackie. Loolu daf ko jaaxaloon lool. Ba ñu toogee ay ngoon yooyu nga xam ne ñi ngi doon préparer pour dem San Pedro, yaayu Minata di Fanta yaram bi gënoon a tàng, mu nekkoon di wàcc wàcc yu méttee metti. Ñoom ñaar ñu jëlal ko taxi yóbbu ko ci dispensaire village bi. Seen dem buñ bëggoon a dem San Pedro ñu fomb ko. Médecin yi nekkoon di faj meer bi. Minata nekkoon ci salle d'accueil bi taxaw, doon jooy jooy yu metti, foog ni yaay ji day génn àdduna. Jackie ñëw ba ci moom te ñaari loxoom, toog ak moom ci siège d'attente yi, mu nekk di ko nax ba mu nelaw ci kawam. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, mu ne leen meer bi mi ngi noppalu, mun ngeen a ñibbi ba suba ngeen ñëwaat fi. Ñoom ñaar ñu génn nekkoon di ñibbi kër ga. Jackie nekkoon di encourager Minata naan ko sa yaay dina wér ak jàmm ndaxte jàmbaar la. Ba ñu yegsee ci kër gi, ñoom ñaar ñu toog ci néeg bu Jackie doon fanaan. Jackie amoon ay kàddu yum ko wax yoo xam ni daf koo jaaxaloon lool. Minata mënul woon gëm li nga xam ni daf ko yàggoon a rêvé. Ba pare daanu ci def xelam, ndaxte da daan wax naan loolu du mës a am. Jackie daf ko wax ne ko gisuma jigéen gi la gën a baax, kenn rek laa lay xoolee muy sama mag Mariam. Yéen ñaar da ngeen a xaw a niroo jikko, seen bëri yërmande, seen xol bu rafet ak baax gi ngeen baax daf ma yéem. Ba may ñëw ci dëkk bi programmé wu ma woon lii, dama fee ñëwoon pour gis la nga jégal ma, ba pare xool ba xam su dee da nga am ay jafe-jafe ma jàppale la. Jackie tee ay loxo Minata ne ko su ma sañoon yow yaay doon sama soxna. Dëgg la 2 fan rek laa fi defagum, te ci 2 fan yooyu ay waxtu yu néew lañu xamante, wante li ma la bëgg a xamal mooy mbëggeel suy ñëw du tàggoo. Minata amoon mbégte bu rëy a rëy, mu nekkoon di jooy jooyu bànneex. Moom ci démb sa mi ngi doon nettali Jackie rêvam, wante waxu ko woon ni rêvam bi gën a mag mooy mu takku ko. Jackie tee ay loxoom ba mu gën a dëgër ne ko sa tontu rek laay xaar instant yi, est-ce que nangu nga nekk sama soxna? Minata ne ko waaw. Mu ni ko depuis ba ma lay doog a gis, boobu yaa ngi woon seen kër soloon lu rafet, sëgg ci sa portable fas sa kanam, ma laqatu fu sori di la xool, nga neexoon ma lool. Ma nekkoon di yëg sama xol bi li ma mësula yëg. Mu am benn jour may defar sa néeg, bés boobu laa fore woon sa kalpe, ma ni xaaral ma ñëw jox la ko, doon xalaat nga remercier ma ci geste bi ma def noonu. Ma nekkoon di wax sama xel naan fii laa amee chance wax ak yow, wante ba ma ko defee laa ñàkk lépp. Ba Minata waxee kàddu yooyu ba pare, Jackie rusoon lool, wante tamit xolam tooy ba benn patt bët bi di génnee rongoñ. Minata jël yéreem bi fompal ko ko, mu ne ko wante bul jaaxle, baalu nga ma te jégal naa la. Jackie ne ko sa yaay su tanee dañuy dem kër ga, foofu yaatu na te tamit am na ay néeg yi nga xam ni kenn dëkku fa. Suñu demee foofu sa yaay jël benn, yow nga jël beneen. Suñ ci tegee ay fan yu néew ñu célébrer sunu mariage. Minata kontaanoon lool lëngu ko. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Jackie indi otoom bi mu gaare woon ci station bi. Minata indi ëmb yéreem pour dugal ko ci maalu oto bi. Jackie ne ko yii su la neexee mun nga ko fi bàyyi, suñu demee ba San Pedro ma defaral la shopping. Ñoom ñaar ñu dugg ci oto bi, dem ba ci dispensaire village bi gaare foofu. Ñoom ñaar ñu wàcc dem jëli ji Fanta di yaayu Minata. Ba ñu ñëwee ba ci moom, fekkoon mu tane bu baax a baax. Minata toog ak moom, expliqué ko lépp, taq geek fu ñuy dëkk ji léegi. Fanta moom it mu amoon mbégte lool. Ñoom ñett ñu ànd ci biir oto bi, jaar noonu jubali ci dëkk boobu ñuy wax San Pedro. Bañ ci tegee ay 6 waxtu yooyu, oto bi egg ci kër Jackie. Jackie defaral leen lim leen digoon, kenn ku ci nekk mu jox la sa néegu bopp. Ba pare dem toog ak papaam ak yaayam, wax leen ne leen dafa bëgg a takk soxna. Mu expliqué leen jaar-jaaram moom ak Minata. Mu wax leen ni nit ku baax la, ku yaru la, wante tamit ku am yërmande la. Papaam ak yaayam kontaanoon lool ci décision bu mu jël. Ay magam ñoom it ku ci ñëw kontaan ci nouvelle boobu. Bañ ci tegee ay 2 semaine yooyu, Jackie tax Minata, ñu nekkoon di célébrer seen mariage. Mu nekkoon mariage bu rëy a rëy. Invité yi feesoon dell ci kër gi. Jackie néew gi doole yi mu jàppale woon ba ñu tàmbale di am dara, ñoom ñëpp ñu ñëw. Taalibe yu ndaw yi ñoom it ñu solu woon ba rafet, ñëwaale ci xew bi. Mbokk yi nga xam ni dañ koo bañoon, dëkkandoo yi nga xam ni dañ koo jéppi woon, ñoom ñëpp ñu bëggoon ko lool ndax soppeeku gu mu soppeeku. Ku Ku ci nekk ci ñoom jël micro nekkoon di ko tagg. Ay frère am ñoom it ñu ñëw seedal ko lu baax. Magam bu jigéen bi tamit waxi nopp. Seen famille gën a yaatu. Minata ak yaayam Fanta ñu nekkoon di dund ci bànneex. Ñu fàtte lépp li nga xam ni dundoon nañ ko ci naqar ci ay fan yu néew. Ndaxte waa kër gi dañ leen a boole ci biir famille bi. Daan leen toppatoo di dox seeni waaw. Jackie ànd ak jabaram ci benn boutique bu doon jaay ay yére. Mu bàyyi Minata mu tànn lu ko neex. Mu dollil ko ci jëndaale ko ay montre marque, ay dàll yu cher. Ba ñu paree foofu mu yóbbu ko ci bijouterie ba, jëndal ko fa ay jaaro or, ay lamu or ak ay collier or yu rafetoon lool. Jëndaale yeneen taxaayu or yu cher pour yaayam. Famille bi booloo doonoon benn. Suñ daan toog ci salle bi di waxtaan, kenn du fa daan bëgg a jóge. Gaa yi, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal wér gi yaram, jàmm ak salaam. Di leen wax histoire bi fii la yam, wante tamit ba beneen yoon incha Allah.